Sama gars yi nag, est-ce que jommi jotul?
Naby Vision.
Bëgg a may sa bopp yow lu Yàlla mayul boppam. Yàlla moo ne li nga xamante ni moom nga ko def, moom borom bi, soo ko baaloo mu baal la te bul ci delluwaat. Wante nee na li nga def Ndey Géey yaag moom la. Waaw, da ciy neutre de. Yow nga bëgg a may sa bopp lu Yàlla mayul boppam. Xool leen ñu téewandoo nii, mel ni kuy présenté lu baax. Ay mag yu ñàkk jom. Waaye yéen dangeen ne ñun waa Pastef, ñun ñoo taal, ñoo yàq, ñoo rey, ñoo bëggoon a taal réew mi. Maanaam li fi am yépp ñun la. Wante beneen problème bi am ci biir loolu mooy ñun lañu rey, ñun lañu te torturé, ñun lañu tëj ci kaso yi, ñun ñoo am ci ñun ñoo nga xamante ni ñàkk nañu ay cër, blessé yi wullee ñaale, ah, ñañu rey seen famille ak ñañu torturé ak ñañu gaañ ñépp ci ñun lañu bokk. Waa léegi yéen da ngeen bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne ñun ñoo tooñ ñun. Xanaa looloo gën a yomba lijjanti. Doo leen ñu bàyyi ko ñu lijjanti ko ñun, suñu ñëwee lijjantil ko suñu bopp. Yéen tooñoo leen kenn, tooñoo leen ngeen ne Yéen da ngeen di baale par force.
Naby Vision.
Ah, baal bi nag am na lu ci bëgg a rax de. Yéen ñun ñoo def mbir bi te du ñun ngeen ko jiiñ. Ñi ñu rey ci ñun lañu bokk. Yéen ñépp ñun la. Waa léegi ñun entre ñun la, ñun Sénégalais yi entre ñun. Waa léegi ñi ngeen ne ñoo tooñ, muy ñun waa Pastef, ñun baaluwuñu, bugguñu ku ñu baal, dañoo bëgg mu leer. Ñi ngeen tooñ te ñooñu it nekk waa Pastef, ñun ñi ñu tooñ sax laa war a wax, comme que ñun ñoo tooñ, ñun lañu tooñ. Affaire bi compliqué nag. Ah, ñi ñu tooñ ak ñi génn àdduna, seeni famille yi fi nekk nee nañu ñoom bugguñu loi d'amnistie, maanaam ñoom baaleeguñu, dañoo bëgg ñu àtte ba mu leer, suñuy baale ñu baale. Waa léegi ñun ñu tooñ demandé wuñu pardon, ñañu tooñ pareeguñu pour baale, yéen ngeen ne da ngeen di baale par force. Waaye yéen koo leen di baal? Ah, lii jar naa yuuxu nag de. Yéen ñan ngeen di amnistie? Ku leen ko demandé? Léegi nag yéen député yi, billaay wallaay taalaay, gis nga lii ku ko voté, Yàlla nañu Yàlla àtteeg yow.
Naby Vision.
Am ngeen majorité nag. Man wóor na ma ni soo leen bëggee mu jàll, dina jàll, ndax waa APR rek suñ ci tegee waa Wallu, comme que ñoom fu mu toll nii dañuy langaan rek. Waa ñoom lu leen boole ci élection yi la ñuy ut fu mu toll nii, ba tax Macky lu mu leen def loo ñu def. Ku ko voté ci yéen, Yàlla nañu Yàlla àtteeg yéen. Ñu naan dañoo bëgg a fàtte, maanaam buñ ci waxati. Waa léegi yéen doo leen ñu àtteel affaire yi ba mu leer ba pare, ñun ñu décider, ñun ñii baalu. Su fekkee ne ñun ñoo tooñ, ñun ñu baalu, ñi ñu tooñ te bokk ci ñun tamit baal ñu. Loolu bu noo leen ñu ko bàyyi mu nekk suñu décision ñun. Ah, xam nga ni lii mooy tappale gu gën a rëy. Man nag duma fi nekk di dugg ci ay article rek naan loi d'amnistie ak yooyu, dama leen koy faram-fàcceel nii, yéen élèves yi tolloog man classe ak sama yaay booy yéeg yooyu. Lii de moo xew ci dëkk bi. Waaw, nee nañu ñun ñoo tooñ, wante ñun lañu tooñ. Ñoom ñu ne dañ ñuy baalul par force. Yéen tooñu ñu leen, kenn tooñu leen, yéen tooñoo leen, te di yéen ci position bii ngeen toogee. Kon yéen baalu gi loo leen ci seen yoon, lu ci seen yoon. Waa baax na.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokk yi followers yi, ziar naa leen. Ñu ñëw def benn jàngat bu ndaw ci Macky Sall, fu mu ñu yóbbu ak fan la yóbbu boppam. Macky Sall, fi mu yóbbu boppam ak ay ñoñam du fenn fu dul fii. Dañu bëgg ñu analyser froidement ce qui s'est passé. Macky Sall dafa jàpp président Ousmane Sonko tëj ci kaso.
Naby Vision.
Bëgg a dem ay élection, na dafa dana respecter loi bi comme ni ko yoon santaane. Allocution boobu ñun ñëpp ñu ngi koy fàttali. Mu génn wax ak ton bu dëgër, am njuumte ci président Ousmane Sonko, foogoon ne président Ousmane Sonko boppam doo nga ko ñor. Mu ne day tëgg ay élection, tànn candidat am. Malheureusement pour lui, Bassirou Diomaye Faye rëcc jàll. Mu def ay sondage, def na quatre sondage. Macky Sall, quatre sondage yu mu def yépp, Bassirou Diomaye Faye day génn premier tour. Léegi mu xam ne mbërëm mënta gañe Bassirou Diomaye Faye, mais bu fekkonte ne Macky Sall, Amadou Ba mën na gañe ay élection, même bu ko mënoon a gañe, dina am ay sikk sàkk, waaye day dem élection, Amadou Ba gañe. Mais dafa am beneen problème boo xam ne bii, même tey bu defoon njuuj njaaj, man de bëgg ngeen déglu mu bu baax, Macky Sall même bu demoon ay élection, bu defee ay njuuj njaaj ba candidat am gagné, dañuy dem élection législative. Législative yi mënu koo sàcc. Député yu ci bari Pastef la ñuy bokk ak coalition Diomaye. Bu ko defee, benn loi du jàll assemblée.
Naby
Motion de censure la ñuy teg, gouvernement bi daanu, ñu defaat ay élection. Loi buñ fi mën a teg day daanu. Du mu bëgg a génne nag amnistie pour avant muy dem, ndax Macky Sall mooy xam na bu baax li muy def. Politicien la ala kulli alin, xam na ni même loi amnistie bu bii di ñëw, ku fi mën a toog, bu élection législative amee, coalition Diomaye Faye mooy jël majorité bi à l'Assemblée nationale. Loolu moom c'est déjà écrit, te loi boobu day tëb. Macky Sall nag ci loolu la bëgg a laxasu moom ba génn loi amnistie boobu. Bu ko defee, avant ay élection législative di am, moom il va se barrer. Mais ma di ko xamal ne ko Macky Sall, foo mën a dem, patriote yaa nga fa. Maroc go boo fi demee toog, patriote yaa nga fa. Nga ñëw fii France, patriote yaa ngi fi. Foo mën a dem ci kër ak àddina, patriote yaa ngi fa, te duñ la yombalee affaire bi noonu. May wax nag, bu ci kenn wax ba sonn, président Ousmane Sonko n'a rien demandé. Président Ousmane Sonko ñaanul pour am amnistie, ñaanul pour dara. Bu ko Macky defee, c'est de son propre gré, mais ñëpp ils vont s'en bénéficier. Mais bu élection législative amee, loi bi dañ koy dindi wala ñu modifier ko ba ñi nga xam ne rey nañ, torturer nañ, il faut ñu fay, il faut ñu rendre compte. Kon bu ci kenn wax ba sonn, bu ci kenn Xuloo, bu ci kenn, nañ def lu leen neex, nañ def lu leen neex.
Naby Vision.
Législative yaa ngi ñëw, ala kulli alin loi bi dana teggeeku. Macky Sall nag lii moo ko teree nelaw, waaye lii yépp bu xamoon mujjantal gi nii, bàyyi woon président Ousmane Sonko moo gënoon fuuf mu bokk ci moom. May fàttali waxi Mara Niass, mu ne Sonko day baale, waaye booy Sonko day tëje. Foofu lay tëjee vidéo bi. Gis nga compréhension bi nekk ci Sonko nekkul ci Bassirou Diomaye Faye de. Sonko nu mu mën a négocier ak nu mu mën a amee njëggal nekkul ci Bassirou Diomaye Faye de. Bassirou Diomaye Faye, il est rigoureux, il est rigoureux. Bassirou Diomaye Faye du maye toq comme ni ko xale yi waxee. Loolu la Macky Sall xam, ay ñoñam xam ko. Moo tax boo gisee ñuy bëgg a moy ci loi amnistie bi, lii kese la. Bassirou Diomaye Faye, bés bu ne boo leen déggee ne Bassirou Diomaye Faye bokk na ci ay élection, képp ku fi defoon ñaawteef da nga fay jusqu'au dernier centime. Te bu dee président Ousmane Sonko, xol bi moo yaatu, Loolu nag na Macky Sall xam, moo tax mu bëgg a rebattre waat carte gi pour président Ousmane Sonko mën a bokk, pour moom au moins moom ci boppam ak njabootam ñu mën ci génn. Waaye Bassirou Diomaye Faye président, bu subaa Macky Sall du génn, du génn, du génn réew mi. Lii moo tiital Macky Sall ba mu bëgg a jaxasewaat carte gi. Gars yi, kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.